Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu. Jërëjëfe Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه من والاه. Ñu ngi ci alhamdulilah imam Busayri ci sara al irshadat rabbaniya bil futuhat al ilahiyya li sayyidi Abil Abbas Ahmad At-Tijani qutbul awliya radiyallahu anhu wa ardaahu. Dégg nga, ñu ngi tolloon ci ban bayti? Dégg nga, xabatun. Ba léegi ñu ngi ci nàmpal gi nga gi Xalimatu doon nàmpal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak barke ci xew. Mu ne xabatun benn pepp la boo xam ne an bata sax na sana bi ay gub wala asfu xetax ba la day fa moom xetax boobu yastasrifu lay jeexaatu addoon fa way lott yi. Xalimatu teraanga gi maam ci barkeeb nàmpal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko doon misaal, danga naan benn pepp rek la ji. Ba mu jiyee pepp boobu, Yàlla def mu sax ay gub yoo xam ne Yàlla rek xam nuñ toll. Gub yooyu ba mu ko góobee jël pepp ma, xetax ba dafa bëri pepp ba nga xam ne nii ñu amul luñ dundee, ñu lott ñi, xetax boobu la ñuy jeexaatu di ci wut luñ dundee, ndax bëri gi mu bëri pepp. Ah, loolu kay mooy barke dëgg. Ji sa tool te benn pepp rek nga ji, pepp bi sax loo xam ne nii ay gub yu bëri la, nga ji ko jël doom ya sànni xetax ba. Waaye xetax ba bëri pepp ba nga xam ne nii ñi nga xam ne nii dañoo néew doole, ñaanatuñ benn benn borom alal, jaaxleetuñ, suñ xiifee rek dañuy dem ci xetax ba jeexaatu wut ca pepp daal di dund. Maanaam Xalimatu Yàlla jox na ko loo xam ne teraanga goo xam ne gannaaw ga ñëpp, waaw, ci teraanga googu rek la ñuy jeexaatu di ci wut teraanga. Maanaaw mooy axbara xibaar na haahuna fii min shiddati azim ajri ci tatak tiya màgg ak tiyaaba ala hazil minnati ci biir xewal ci bi nga xam ne man na xewal na laa Yàlla biyaa ci moom ala Xalimatu ci Xalima. Xewal gi Yàlla xewal Xalimatu, màgg gi màgg lay misaal. Xaytu kaanat ba mu nekkee man di yaay li akbari rusuli ñeel ki nga xam ne moo gën a màgg ci yonentu mi sallallahu alayhi wa sallam. Xalimatu mooy yaay yonentu bi nga xam ne ni moo gën a màgg ci yonentu Yàlla yi, bal moom rek mooy yonentu Yàlla, keneen ku ci desit moom moo tax Yàlla yónni la. Xaala wax na hiya moom teraanga googu ak xewal googu fi masali ci misaal ka masali xabatin, waaw, dafa mel ni ab pepp. Ka xabatin dafa mel ni pepp an bata sax na saba sanaabila juróom-ñaari gub, fii kulli sumbulatin nekk na si bépp gub miata xabatin 100 pepp. Faada li tamtiluha moo di misaalam fi tarifil ajri ci ful tiyaaba ga alayha ci Xalimatu. Ni Yàlla fulee tiyaabaam dafa mel ni ku ji benn pepp mu sax juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp muy 700. Xawla waxam wala asfu xetax ba alladi bi nga xam ne fii daalika xabbi mu ngi ci boobu la pepp yastashrifu dana jeexaatu ilay ci moom doom faaw ñu rot ñi li kasrati ngir pepp bi bëri bi mu bëri wa tadaaw fi ak fulu gum fulu. Xetax ba rek ñu lot ci ñi ci lañu jëlee dund ndax pepp mi dafa bëri. Sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa bëgg wax ne lam defal Xalimatu lu rëy la, waaye ku seq ak yonentu lu gën a néew loolu sax am ci dundu, mën a am ci teraanga ci Yàlla. Ka xaw li ni ko waxam sallallahu alayhi wa sallam: laa xasada déet ak ñeete illaa fi isnayni lu mooy ci ñaar. Xasad fii firiwut xañaan, ñeete lay firi. Yonentu nee na booy ñee ñaar rek nga war a ñee. Rajulun góor goo xam ne ataaw jox na ko Allaahu Yàlla maalan alal fa sallatahu tam xiir ko ala halakati mu di ko feere fi làq ci dëgg. Góor gu Yàlla jox alal ju bëri ba pare xiir ko alal ji mu koy def ci lu neex Yàlla, kooku kay jar naa ñee. Moo tax alal ci lislaam du lu doye di nag, ndax kooku Yàlla jox na ko àddina ba pare te am na ci àllaaxira. Ah, kooku kay jar naa ñee.
Wa rajulun ak góor goo xam ne aataahu jox na ko allahu Yàlla ilman xam-xam, foo moom yuallimu mu ngi koy xamal li naas ñeel nit ñi, wa yaqdi te muy xatte bil xaq ci dëgg. Beneen góor gi jarañee mooy ko Yàlla jox xam-xam, ba ko Yàlla joxee xam-xam xemut ci am xam-xam rek, waaye ma ngi koy jàngal nit ñi, xemut ci loolu, waaye ci dëgg la yaate ci boppam ak keneen. Kooku kay jar naa ñee, ndax kooku foo Yàlla jox ko alal, xam-xam bu dëggoo rek njub dëggu. Borom bu ñàkkee rek moo dëddu àdduna, maanaam moo bëggul àdduna rek, waaye su koy bëgg am ko. Waaw, léegi-léegi na am borom xam-xam boo xamul dara, fekk rek moom bëggul àdduna, ndem xam-xam ba jub na laa wax. Comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñàkkoon na gaa, waaye moo doon maye 100 gëlëm. Kooku xam nga ne moo bëggul àdduna. Kooku jar naa ñee. Wal xasadu añaan, wal xasadu ñeete xaaw naa fii woo moom al ixtibaatu moo di ñee bi sey ci dara, firiwul añaan. Wal istisraafu jiixaat bi sey ci dara, huwa moom talabu taxsili misli mooy sàkku xam lu mel ni loolu. Istisraaf mooy ngay sàkku xam lu mel ni li waa ji am, waa ji nag ay pepp la am, yow ngay jiixaat pour am pepp yooyu ci xedax ma, loolu istisraaf. Waa ji lii moom alxibtatu mooy ñeete rek. Boo ñëwee rek waa ji xam dara ba pare ngay jiixaat pour xam lu mel ni la ma xam, kon kay ñee nga ko, maanaam bëgg nga la ma am. Lu dul ñaar yi nag jarul ñee. Su ma xaala topp mu war a de laanu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ne way daa saxara nem tàggat naa alilaahu Yàlla unaasan aw nit li saidin ñeel ku texe, fa innahum naka ñoom ñooñu Yàlla tàggat soo daaw way texe lañ de. Su Yàlla jëlee ku texe tàggatal ko aw mbooloo, mbooloo moomu xamal ne texe nañ. Kon mbooloo mi Yàlla tàggatal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo moomu mbooloo mu ñu texe lañ. Moo tax Yàlla tàggatal leen yonent bi. Loola waral ku xam yonent Yàlla Muhammad ak darajaam doo laal ay saxaabaam, ndax saxaaba yi ñoom la Yàlla tàggatoon ñu ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Halimatu nag moom it Yàlla tàggatal na ko mu nàmpal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi ku texe la. Kon loolu day wane ne Halimatu ku texe la. Yàlla daal ku texe ku texe la koy booleeg. Araada na mun a baala saidi ci bi la texe inda laay fa Yàlla. Man ka nga xam ni saida texe na bi inaayati ci sonn ak Yàlla bi ci moom. Baana laa ci ne Yàlla xayra dogal na allahu Yàlla lawu ñeel ko unaasan aw nit wa daawum te moo leen ilal xaq jëm ci dëgg. Ki texe kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla sonnee, Yàlla tànnal ko aw nit ñoo xam ne bu leen xooyee jëm ci dëgg danañ ko nangu. Ko ñooñu ay nit ñu texe lañ, ndax Yàlla tàggatal na leen. Waaw, tàggat na leen ñu ñeel ku texe de. Aw ahsana wala mu tàggat nit mu rafetal ilay jëm ci ku texe kooku. Nit ku texe bu la Yàlla dimbalee ba nga rafetal jëmee ci moom, moo ne yow it da ngaa texe rek de. Fay noom naka ñooñu wuyu ku texe kooku nangu xooteem wala ñu rafetal jëmee ci moom, soo daaw way texe la ñoom it. Yusur day juñu bi hada ci li ilaa noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxara tàgg na laa Yàlla lahu ñeel ko Xalimatu Xalimam wa zawjaha ak jëkkëram hatta rabbahu bañ yar ko tarbiyatan ak yar xasanatan bu rafet fa saidu ñu texe bi saadati si texe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tàggat na Xalimatu ak jëkkëram ñu yar yonent bi yar bu rafet. Looloo waral bu yonent bi di texe ñoom it ñu texaale ci texe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaanu nekk nañ ñoom waa kër Halimatu soo daaw di way texe bi zalika ci loolu. Wa fi nusxatin uxra ci beneen mbind, wa ida qayda nam dogal na allahu Yàlla saidan aji texe liw naa sin ñeel aw nit, fay noom naka ñoom soo daaw way texe lañ. Wa saïd aji texe aw naa fii huwa rajulu saalih mooy góor gu baax alladi ki nga xam ne qaama taxawee na bi amrillaahi ci ndigalu Yàlla wa nahyi ak tere bàyyi tere yi. Isa qayadu bu tàggatee góor googu allahu Yàlla li unaasin ñeel aw nit fa amalu ñu jëflanteeg moom bi maa yajibu ci la war imma benn bi imtisaali amri yi ñu topp ndigalam Isa daawum dem xoone leen li taati laa jëm ci topp Yàlla taala kawenam wa imma benn bi kasrati ihsaanihim ci rafetal gu bëri gi ñu rafetal ilay jëm ci waajooju fay noom naka ñoom soo daa way texalañ bi haadihi haysiya ci bile ak jegoo rek laa wax de. Su Yàlla tàggatee nit ku texe Yàlla gërëm tànn ko. Mu xoo aw mbooloo, mbooloo moom wuyu ko ci loolu. Wala boog mu tàggat aw mbooloo ñu rafetal jëmee ci waa jooju. Képp ku Yàlla tàggat ngay rafetal jëmee ci ku texe, na nga xam ne yow it da ngay texe rek de. Ah, nga ne ko loolu lu ci lay waa? Mu ne la man maay borom lay. Fa inna laa naka Yàlla subhanahu wa taala kaw ne yaqulu mooy wax naan: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Yàlla. Ay alquran ju rëy ngi nii nag. In tattaqu, bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla yajal dana def lakum ñeel leen furqaanan, leer gu tax ngeen mën a teqale diggante dëgg ak caaxaan. Yaa ngi dégg laaja? Yéen gaa ñi gëm Yàlla, su ngeen ragalee Yàlla, Yàlla defal leen furqaan. Furqaan mooy leer gi Yàlla def ci xol, nga mën cee xàmme lay dëgg ak lay caaxaan. Ah, ñi nga xam ne jàpp nañ ne mbir mi ragal Yàlla rek la, ñoom ragal Yàlla la ñuy wuti ba léegi mënaguñ koo am, parce que moom la ñuy sàkku. Waaye nag am na ñoo xam ne xam nañ ne gannaaw ragal Yàlla xam na leneen lu xam, mooy furqaan. Kooku moom bokkut ak ragal Yàlla. Da ngay ragal Yàlla ba pare door koo am. Yàlla Yàlla may furqaan googu. Furqaan nag yombut. Loolu tax Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen sàkku ji wasila. Kon gannaaw boo ragalee Yàlla ba pare ci nga war a wuti sëriñ nag. Ndax lan? Ndax nga mën a am furqaan gi. Kon lii laaya ji laaya jëlee koy firi. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Su ngeen ragalee Yàlla mu defal leen furqaan. Déedéet, su ngeen ragalee Yàlla ba pare dem wuti wasila, bu ngeen ànd ak wasila boobu, ci barke wasila boobu Yàlla na leen defal furqaan. Loolu tax mu ne yéen gaa ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Su ngeen ragalee Yàlla ba pare ngeen sàkku ji wasila. Su ngeen sàkkoo wasila rek, yaj'al lakum, Yàlla dana leen defal furqaanan, furqaan. Loolu la Yàlla di wax ci alquran: wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ku dellu ci man. Ku dellu ci Yàlla nag mooy aarif billaahi. Toppal yoon woowu, kon toppi mënul ñàkk. Atfu lu muy jëriñ mooy al mugaayara. Suñu waxee jaa dikk na Muhammadun Muhammad wa Muhammadun ak Muhammad, waaw googu daf lay wane ne Muhammad mu njëkk mi ak Muhammad mi duñ benn, ñaari Muhammad la. Atfu loolu lay jëriñ. Ah, Yàlla nag dafa def foofu atfu, ma ragal leen Yàlla ba pare teg si waaw, wabtagu ilayhi wasila, ngeen dooru sàkku wasila. Ngeen déggee ci ne wasila boobu du ragal Yàlla googu. Wasila moom keneen la, mu nit la. Moom la Yàlla leeral ci laaya ji ne wattabi, toppal, sabila man anaaba ilayya, yoonu ku dellu ci man. Kooku nit rek la mën a doon, nit nit lay topp. Kon loolu leer na. Waaw, atfu gi rek moom naa régler problème bi. Am na ñoo xam ne nag nee nañ ragal Yàlla mooy wasila. Waaye déedéet, Yàlla def na na nga ragal Yàlla ba pare door a sàkku ji wasila. Kon loolu laaya ji wedd na leen. Beneen laaya gën koo leeral. Mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaa wa kunu maa saadiqina. Yéen ñi gëm Yàlla, kon da ngay gëm ba pare ragal leen Yàlla, da ngay ragal Yàlla ba pare. Mu ne gannaaw loolu lépp nag, demal seet saadiqin yi nga ànd ak ñoom. Àndoo mun cee ñàkk. Su àndoo amee nag, furqaan dana ñëw. Yajal dana def lakum ñeel leen furqaanan, leer gi tax ngeen mën a teqale diggante dëgg ak caaxaan. Bu loolu amul nag, da nga des ci lëndëm rek. Ah, boo amee furqaan nag la ciy tegu, mu ne wa yukaffir dana faar ankum seen sayyiaatikum, seen ñaawteef yi. Su ngeen amee furqaan, seen ñaawteef yëpp faaru. Yéen ñaawteefu jikko yi nekkoon ci yéen dana dañ, ngeen simmeeku ci mboolem jikko yu bon yi, sol mboolem jikko yu baax yi. Ndax leer ak Yàlla moom bu nekkee ci xol rek ba tàbbi ca, cër yi dañuy sawar ci jaamu Yàlla. Yan jikko yu ñaaw, bakkaar yi nga xam ne jiitaloon ngeen ko, dana dindeeku ci yéen. Su ko defee, waaw, ngërmaan ak Yàlla ak cofeelam tàbbi ci yéen, ngeen bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, ngeen gërëm ko, Yàlla gërëm leen. Yéen bàkkaar mooy dañ, seen bàkkaar ak wujud gi ngeen nekk xamoon, seen anaaniyatu gi man la, man la, seen nekk gi ngeen nekk dana fi jugee, nekk ak Yàlla gi rek daal di fi des. Wa yukaffir dana faar ankum seen sayyiaatikum, seen ñaawteef yooyu. Mu teg ci nag lu am solo: wa yaxfir dana jéggal lakum Ñeexal leen. Wa yaxfir lakum, du yéen ñi nga xam ne ni yéen a ragal Yàlla ba mu def seen furqaan lay jéggal. Déedéet. Wa yukaffir ankum sayyi'aatikum kay jeex na. Soo ragalee Yàlla ba Yàlla def ci yow furqaan, faaral na la say bàkkaar. Kon wa yaxfir lakum li mu firi mooy dafay jéggal ku ngeen bëgg mu jéggal ko rek, Yàlla jéggal ko far. Wa yaxfir dafay jéggal aw nit lakum ngir yéen, loolu rek lay tekk.
Naam.
Kooku moom tekkul ne yow lay jéggal. Loola waral àndoo am solo. Soo àndee ku baax, bu Yàlla bëggee mu jéggal la rek mu jéggal la. Laay alquran jee ko wax. Wa qawloo waxam wa yaxfir dana jéggal lakum ñeel leen. Lay sa nekkul li sax si ñeel jëmm ji naf soo ci boppam. Du yow sa bopp la Yàlla wax naan wa yaxfir lakum, déedéet. Fene nafsa shaxsi naka dëgg-dëgg jëmm ji. Fi qawli mu ngi ci wax Yàlla jum naan wa yukaffir dana faar ankum ci yéen sayyi'aatikum seen ñaawteef.
Naam.
Yàlla wax gi mu wax ne dana faar seen ñaawteef. Loolu lay def, loolu mooy jégal gi mu jégal. Waaw, ki nga xam ne ni def na ci moom furqaan. Waaw, maa qawlu waaye wax ji mu wax ne wa yaxfir dana jégal lakum ñeel leen. Li muy firi mooy yaani lu mu ci ne mu mooy yaxfir dana jégal moom Yàlla li man ñeel képp koo xam ne tuhibbuna bëgg ngeen almaxfirata njégal la ñeel ko. Ku ngeen bëgg Yàlla jégal la, Yàlla jégal ko far. Moo tax kuy xibaandoo da nga yàgg sonn. Loolu war a ñu ne almaru maa man ahabba, ndax bu Yàlla bëggee moom bu bëggee, waaw, ku nga bëgg bu dee ku baax bu bëggee Yàlla jégal la, Yàlla daf lay jégal, te bu la Yàlla jégalee nga ànd ak moom. War mu daal dañ na mu biim ci ñoom min zawil qarabati seen mbokk. Ki nga bëgg Yàlla jégal seen mbokk, Yàlla dana ko jégal. Wa zawil ihsaani ak ñu rafetal ilay jëm ci moom. Képp ku rafetal jëmee ci yow, soo bëgg Yàlla jégal ko rek Yàlla jégal ko, ndax yow am nga furqaan. Wa man qaara boo képp ku ko jege rek, képp ku la jege boo bëggee Yàlla jégal ko, Yàlla jégal ko. Loola war a am na wël Yàlla yoo xam ne képp ku bokk ak ñoom jamono texe nga, ndax ñoom seen bopp ñoo bëgg Yàlla jégal képp ku bokk ak ñoom jamono. Loolu soriwul, laaya ji dëggal na ko. Am na ñoo xam ne muñ sax ci ku bokk ak ñoom jamono, waaye ku bokk ak ñoom jamono ba seen jamono jeex, 100 at yooyu yëpp ku fa dund Yàlla jégal la, ndax ñoom ñoo bëgg Yàlla jégal ñoo ñëpp. Loolu laaya ji dëggal na ko. Ak képp ku ko jege bi mu jaawaratin ci dëkkaale moom, Yàlla mën na koo jégal. Wa maanaa qawli, maanaa wax jum naan yajal dana def lakum ñeel leen furqaanan furqaan. Wal furqaanu furqaan mooy lan? Mu ne huwa moom nuurun ilaahiyun, leer ak Yàlla la. Yow dong danañ ko teg fil qalbi ci xol li man saadaqa ñeel ku dëggal Allah Yàlla fil muamalati ci jëflante. Faw nga ragal Yàlla ba pare door am furqaan. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy jëflante gi ngeen jëflante ak Yàlla nga dëggu ci. Dëggu ci mooy lan? Mooy dindi nga sa intérêt bakkan. Yàlla rek moo la tax di def. Jaam bu nekk bëggul kuy jëflanteeg moom ndax intérêt. Benn jaam bëggu nit koo xam ne daf laa bëgg rek ndax daf laa bëgg, ak koo xam ne am na intérêt bu mu yaakaar ci yow moo tax mu bëgg la, moo tax muy def ak yow li muy def ak yow. Ñaar ñooñu mënuñoo am martaba ci yow. Ma ne borom alal ju am alal, ñaari nit ñëw, ñoom ñaar ñëpp lu wax rek ñu def, di ko bësal tànkam yi, di ko doxal ay soxlaam, di ko dimbale. Su ko bopp méttee mu métti leen, lu ko dal dal leen. Bis ñëw mu ñàkk, amatul dara. Kenn ki moom continuer lam daan def ak moom yëpp, mu continuer di def loolu. Keneen ki bu ko xoolee mu ne ko ah man kay xalaat du ma yàq sama temps, man jaraloo ma dara, parce que alal jee taxul ma topp la. Ñaar ñooñu lu muy wax bu pare, lu muy wax danaan kii moo bon ndekk bëggul ma, sama alal ji la bëggoon. Ki bëgg alal ak ki bëgg jëmm du benn. Maanaam ki bëgg intérêt ak ki bëgg jëmm ji du benn. Jaamu Yàlla bi nga xam ne nee na Yàlla lay jaamu, waaye daal aljana jim dégg ñu ne Yàlla am na ko mu am xuuray ne loolu ko tax a rey boppam. Safara sam dégg ñu ne tàng na lool, métti na lool, am nay jaata jaana ki jiit, looloo koy tax di jooy, looloo ko tax a ragal. Mu wóor na ne kii bu aljana amutoon, safara amutoon, bakkaar bu ne ñeme na cee dugg. Ak koo xam ne jëmm Yàlla ji si boppam moo ko neex moom, ñaar ñooñu duñ benn. Ñaar ñooñu wutee nañ. Kii jaamu Yàlla ndax jëmmam Ndax ne Yàlla rek dafa yeyoo jaamu ak kii jaamu Yàlla ndax ragal sawara ak bëgg aljana, ñaar ñooñu duñ benn. Kii dëggoogut, kii intérêt ma ko tax di def. Ki dëggu nag mooy ki nga xam ne ni moom bëggatu dara dara, moom Yàlla rek ko neex. Kookuy ku dëgg ci jëflante, moo tax dëggu ci jëflante ak Yàlla yombut. Xam nga ñoo xam ne danañ jàng alquran ba jooy, waaye soo seetloo rek laa ji ñuy jooy mu naan kullamaa nadijat juluuduhum, saaru laa yooyu rek moo leen di jooyloo. Saa yu der yi ñoree bañ la kaar rek ñu commencé jooy, ndax ñoom seen bakkan baa leen intéressé, moo tax lu nar a lakk seen bakkan jooyloo leen. Waaye laa juy wax ci wéetal Yàlla ba duñ ci tuur seen lonkañ mukk, ndax loolu intéressé wul leen. Ki dëggu ci Yàlla dëgg mooy koo xam ne jëm Yàlla ji loolu rek ko neex. Yàlla ñu ko Yàlla may bëgg Yàlla goo xam ne dara raxut ci, dara taxut, looluy dëggu. Ku xam dëggu goog nag, Yàlla def furqaan ci sa xol. Loolu lay wax ne bu ngeen ragalee Yàlla, in sart la, in tattaqullaa harfu sart la, bu ngeen ragalee Yàlla rek mu def lii. Kon képp ku ragal Yàlla taamul furqaan gi, ragalagul Yàlla, des na, dëggoogut. Maanaam dangay dem ba bëggal soo dara, Yàlla rek nga bëgg. Su ko defee nag Yàlla mën a def ci yow furqaan mu di leer. Waaye ndem yaa ngi bëgg leneen rek, waaw, moo la tax di def. Yow dëggoogoo, boo dëggoogul ragalagoo Yàlla, dégg nga? Moo tax Yàlla daf ne ragal Yàlla ba pare door ànd ak ñu dëggu nag. Ñu dëggu mooy ñi nga xam ne nii dëggu nañ, Yàlla rek leen tax di def, leeru furqaan nekk ci ñoom. Soo ragalee Yàlla nag du tax nga am dëggu. Ragal Yàlla mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Da ngay jaxasoo ñi dëggu, ñu wàll la seen xaal, su ko defee yow it nga dëggu. Moo tax mu ne ragal leen Yàlla su paree, wa kunu maa saadiqina, ngeen ànd ak ñu dëgg. Xaw ma yéen a ngi seetantal alquran am déet. Afalaa yatadabbaruuna alquran, maanaam duñ seetantal alquran ci lam leen xoo ak rafet. Soo ànd ak ñu dëggu rek seen xaal wàll la. Almar wala diine xalili, nit ku nekk ki ngay jaxasoog moom ngay amee diineem. Ku ragal Yàlla gannaaw gu mu dëggu ci jëflante, wa kamulat mu mat baraatu ak setam min mu taabaati hawaahu ci topp bànneexam. Mu dem ba nga xam ne ni toppatut bànneexam. Lii hadis wax na ko, yonent bi nee na laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawaahu tabaan lima jiitu bihi. Kenn si yéen du gëm Yàlla gëm Yàlla gu mat lu mooy mu dem ba nga xam ne nii bëgg-bëggam dafay topp li ma andi. Maanaam hadis boobu mooy lan? Mooy nit du gëm Yàlla lu mooy mu dem ba nga xam ne bëggatu dara, li ma andi rek la bëgg. Di la sax ay jaasale yu dal ci kawam, looloo ko neex. Waaye moom toppatul bànneexu bakkanam, soxlaatul dara ci boppam. Man rek maa ko neex, li ma indi rek mu neex ko, ndax Yàllaa ko neex. Su la Yàlla neexee, yonent bi foo mu neex la, li yonent bi indi rek na la neex, ndax loolu mooy li Yàlla indi rek. Moo tax ragal Yàlla ak dëggu ak gëm Yàlla gu mat sëkk yombul. Faw nga dem ba nga xam ne dañ nga ci sa bànneex. Lan mooy dañ nga ci sa bànneex? Mooy amatul benn intérêt àddina bu la tax di def dara lu toll ni sànqalañ, amatul benn intérêt àllaaxira bu la tax di def dara lu toll ni sànqalañ. Bu dee intérêt àddina moo la tax di liggéey, yow sa bànneex bakkan dañagut ci yow, ndax moo la tax di def. Bu dee intérêt àddina àllaaxira moo la tax di liggéey, yow sa bànneexu bakkan dañagut, ndax intérêt àllaaxira la tax di def. Waaye bu dee Yàlla rek la ñor yow, waaw, na nga ko jege rek, waaw, su boobaa yow dañ nga sa bànneex. Loolu la moom sirri yi di wax. Nee na dafa tëdd nelaw, gént boromam, gént Yàlla dagan na. Ba mu géntee boromam, Yàlla ne ko: Sirri yi, bind naa sama jaam yi, ñoom ñëpp ñu ne man lañ bëgg. Ma bind leen àdduna, ñoom ñëpp ñu daw wuti àdduna ba mu des fukkeelu xaaj ba. Boo xaajee nit ñi juróom-ñeenti fukki xaaj, juróom-ñeenti yëpp àdduna la ñuy wuti ba mu des fukkeel ba. Fukkeel ba la ñoom ñoo des. Fukkeel boobu ma bindal leen aljana, ñoom ñëpp ñu daw wuti aljana ba mu des fukkeelu xaaj ba. Fukk yooyu des, juróom-ñeent yëpp wuti nañu aljana, benn ba rek des. Mu ne fukki benn boobu de, fukkeel boobu des, ma bindal leen, ma mosal leen tuuti ci nattu, ñoom ñoom ñu daw nattu ya ba mu des fukkeelu xaaj ba. Fukkeelu xaaj ba rek des. Ña des nag ma ne leen: yéen wutu leen àdduna, dégg nga, wutu leen aljana, daw leen ngir nattu.
Lu ngeen bëgg ñu ne Yàlla xam nga luñ bëgg, ñun yow rek lañ bëgg. Ñoo bëgg Yàlla nag. Ñaari nit Yàlla dañoo mos a dajee. Kenn ki wax keneen ki ne ko: ah, man de Yàlla natt na ma natt yoo xam ne doj yi sax at nuñ ko, ndax diis gim diis ak métti gi métti. Loolu lépp bëgg yi ma bëgg Yàlla moo ko waral. Beneen nit Yàlla bi ne ko: est-ce que Yàlla mos na laa teg natt woo xam ne doj yu màgg yi lu ñuy rëy rëy àttanuñ ko, te yow mbébétoo lu toll ni sànq lañ dañ ci? Mun ko: ah déedéet, loolu moom mosula am, ndax natt bi ma Yàlla teg gaa su ma sañoon mu teggeeku. Mu ne kon bëgg goo Yàlla. Soo bëggoon Yàlla dëgg-dëgg, lu mu def doo bëgg dara soppeeku ci yow, loolu lay neex. Waaye nem bëgg nga dara dañ ci rek, am na loo bëggal sa bakkan bi. Ba léegi sa bakkan bi am na ci yow cër rek laa wax de. Su Yàlla defee dara nga ne ah, lii moom na dañ, ndax lan? Ndax neexul sama bakkan bii. Yow sa bakkan bi ba léegi am na ci yow cër, ndax bëgg nga jëf Yàlla dañ fële, te Yàlla xam yow xamoo, pour sa bakkan bi bànneexu. Kooku gëm Yàlla am des na, dëggum des na. Bu dëgg woon dëgg dafay def ni yonent wax: laa yuminu ahadukum hatta yakuna waaw tabaan lima jiitu bi. Balaa ngaa gëm Yàlla pire, foo nga dem ba nga xam ne sa bakkan bi lu Yàlla indi ak yonentoom rek loolu la bëgg, bëggatu dara, xàmmeetu dara. Lu Yàlla bëgg rek loolu looloo ko neex, ak lu métti métti ci moom looluy bànneexam. Ñàkk a dëggu ci teew ak Yàlla ak fuglu ko mooy andi métti loo mbiri àddina yi ak i nattu yi. Lu tax ma wax loolu? Jigéen ñi nga xam ne dëggoo nañ ci bëgg sa Zuleyxa, ah, dëggu ci janoog giñ janoog taaru jigéenu Zuleyxa yi, dëggoon ci bëgg Yusufa, dëggoon ci janoog giñ janoog taaru yonent Yàlla Yusufa, bañ janoog Yusufa fàtte nañ métit yi, fàtte nañ bànneex yépp. Loolu la la Yàlla bëgg a jàngal foofu ne la yow aarif bi, bu dee ni nit moo mën a mel nii ci nit, waa yow mi bëgg Yàlla yow noo war a mel? Luñ teg seen kanam ay ñam, du loolu ay bànneex la, ñam yu neex lool. Luñ teg seen kanam paaka, ña ngay dagg seen bopp, du loolu méttit la, waaye yëguñ méttit ba yëgatuñ bànneex yi. Ñoom taar bañ jàkkaarloo rek lañ yëg. Yàlla daf laa bëgg a wax ne la walladina amanu ashaddu xubban lillahi, ñi gëm Yàlla ni ñu bëggee Yàlla kenn bëggee wut ko leneen. Kon su fekkee bëgg Yàlla googu dëgg la, foo nga fàtte métit yi ak bànneex yi, ndax janoog gi nga janoog péeb Yàlla bi doy na la soxla. Su boobaa da nga dañ sa bëgg-bëgg bopp yow ak say métitu bopp ak bëgg-bëggu leneen ak métitu leneen, yow Yàlla rek doy na la. Ku yegg foofu nag, kooku foofu mu am furqaan. Yàlla ñu Yàlla yeggale ci maqaama yooyu. Loolu la doon Cheikh Tidiane di wax ne Yàlla man bëgguma dara, sàkkuma dara, defal lu la neex, àtteel lu la neex. Ñaan gi may ñaan, waaw, teggin shariatu rek la. Yaa sant ma la, yaa ñu sant ma lay ñaan, ma lay ñaan, waaye sama xol bi moom soxlu dara. Defal lu la neex rek, loo def loolu laa bëgg. Foofu nag mooy sidqu googu Yàlla di wax ne gannaaw boo ragalee Yàlla nag, na nga dem ànd ak ñooñu, wa kunu ma sadiqina. Soo ànd ak ñu dëgg ñooñu, koo ànd ak nit rek mu wàll la maqaamam, su yàggee nga mel ni moom. Falaa yasmau, du jublu la ñeel ko cheyun dara, laa Yàlla mu du xam hukmu ateem. Nee na ku yegg fii nag ba Yàlla def ci yow furqaan, xam ngeen ne fii yombul nag. Ku yegg fii nga xam ni bëggoo dara lu ma Yàlla, yow doo bëgg dara lu ma Yàlla, looloo neex Yàlla. Moo tax mu ne ku yegg fii dara du jublu, dara du ko jublu, laa ya'lamu te xamul hukmu ateem mukk. Lépp loo xam ne mu ngi ci kanamam rek xam na lu ci Yàlla atee. Falaa yasmau, du jublu loo ñeel ko cheyun dara, laa ya'lamu xamul hukmu ateem, illaa barasa, lu mooy feeñ na loo ñeel ko min nuuri qalbi, ci leer xolam. Lu ñëw sa kanam xamoo lu ci Yàlla ate rek, laajal sa xol, xol bi atteel la ko far, ndax xol bi Yàlla rek nga ci def. Moo taxit loo ko laaj mu leer lan la. Barasa feeñ na loo ñeel ko min nuuri qalbi, ci leeru xolam, anna haadal amra, ne bi la mbir xaqun dëgg la, aw baatilun wala caaxaan la. Xolam ci boppam moo koy won ne ko lii dëgg la wala lii caaxaan la.
Hatta qaala, ba mu wax baadul kibaari, ñenn ci mag ñi. Fii man ci ñi nga xam ne asrar am na loo ñeel ko haazihil haysiya bi le jagoo. Ñenn ci mag ñi nga xam ne ni Yàlla jagleel na leen lii. Wax nañ ne an tanzura, da ngay xool fii ma sanaa, ca la jublu na lakka ñeel la min umuri ci mbir yi. Wa hal tafaalu, ndax da nga koy def aw laa wala déet. Fanzur, xoolal ila zalika amri, jëm ci boobule mbir, mooy mbóot mu Yàlla def ci yow. In nazarta, boo xoolee jëm ci moom fil baatini sa xol, saxibu mu ànd ak moom nuurun leer azimun bu màgg fil qalbi ci xol bi. Dal la tegtal naa la anna zalika amri ne boobule mbir waajibun lu war la sharan ci sharia, laa yasaxu ko du jaadu mukk tar ko nga bàyyi ko. Waaye ndaay te boo gisee saxibu mu ànd ak moom nuurun leer qalilun bu néew, dal la tegtal naa la zalika amra ala anna zalika amra ne boobule mbir min qibalil mandubaati mu ngi bokk ci mbir yi ñu sopp. Waaye ndaay te nam gis nga am noone moom saxibu ànd naag moom zalaamun lëndëm azimun bu màgg mutaraakimun bu tegaloo foofu moom muharramun lu xaraam la sharan ci sharia. Waaye ndaay te nam gis nga andoone moom saxibu ànd naag moom zalaamun lëndëm xafifun bu oyof aw xabshun wala mu xaw a lëndëm. Dal la tegtal naa la anna zalika am na boobu la mbir makruh luñ cib la sharan ci sharia. Way lam tara boo gisul fii ci moom cheyan dara, laa min an nuuri gisoo ci leer, wala min azulmati gisoo ci lëndëm, waraaytu nga gis ko ariyan ma aji rafle an jamia ci mboolem seen, amul leer amul lëndëm. Dal la tegtal la zalika loolu la annahu ne loolu min qibalil mubaax mi bokk ci waaw buntu lu dagan. Xam nga sharia juróomi nattukaay la: lu war ak luñ sopp, lu xaraam ak luñ sib ak lu dagan. Loolu mooy xaajaate sharia yi. Wala Yàlla bu yegg fii ma doon wax nag, ba nga xam ne xol bi Yàlla rek fa nekk, kooku su masala ñëwee du ubbi téere, ndax téere dafa dee te ñoom dañuy dund. Yàlla muy dund doy na leen walis luy dee. Su masala ñëwee rek dafay xool, laaj xolam. Bu gisee ci xol bi leer gu leer naññi, mu ne lii lu war la, loolu la ci Yàlla àtte. Ñoom lépp Yàlla ba àtte la ñu àtte nag, toppuñ masaay bi, ndax masaay bi léeg-léeg ñu jum, léeg-léeg ñu wax la am. Su fekkee xol ba dafa gis leer gu xaw a leer rek, waaye du leer gu leer nañ, mu xam ne lii lu Yàlla sopp la. Su laajee ci xol bi gis ko mu lëndëm tërës, mu xam ne lii lu xaraam la, sañu koo def. Bu xoolee ci xol bi gis ko mu xaw a lëndëm, waaye nag am na leer tuuti, dafay xam ne lii luñ sib la, lëndëm gi tërësut noonu. Su xoolee ci xol bi nag gisut mu leer, gisut ci lëndëm, mu xam ne lii lu dagan la, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Gis nga ñoom ni leen Yàlla may ñu attee, kooku masala du ko réer. Bu jàngut dara sax mën na laa attee li nekk ci péeb Yàlla ba. Te lam attee boo xoolee rek dafay dëppoo ak njubam shariatu, ndax leer gi Yàlla def ci xolam. Loolu nag la koy dëggal mooy bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla defal leen furqaan, ngeen mën cee xàmmee lay dëgg ak lay caaxaan, mën cee xàmmee àtte Yàlla yi. Yàlla yégee ci maqaama yooyu. Su boobaa dootoo sonati ci yër téere, xanaa da nga yër téere rek ngir tegginu shariatu, waaye yow xam nga li xew. Lii nag xadis bi ko dëggal mooy xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay ñëw na di ko laaj benn saxaaba, yonent ne ko istafti qalbaka, laajal sa xol rek yow. Waa ji dafa ñëw rek, yonent ne ko da ngaa ñëw di ma laaj lan mooy mbaax. Istafti qalbaka, laajal sa xol rek. Wal biru mbaax mat ma annat mooy loo xam ne dal na ilay ci moom an nafsu sa bakkan bi, wat ma an na mu dal ilay ci moom alqalbu xol bi. Walis mu bàkkaar maa xaaka mooy la toq fi sadrika sa dënn, wa taraddada muy deng-deng fi nafsi sa bakkan. Wayn aftaaka dina ubbee na la annaasu borom xam-xami zahiri wa aftaw ko te ñu ubbee la. Mu ne ko soo bëggee xam lii baax na baaxul, laajal sa xol bi. Moo tax toujours dama naan xadis boobu du ñëpp ko moom, borom maqaama yii ñoo ko moom. Ñoom laajuñ kenn, seen xol la ñuy laaj, xol bi wax ak ñoom. Mu ne ko laajal sa xol. Mbaax mooy la xam ne sa xol bi dal na ci, bakkan bi nangu ko. Yow boo yeggee fi maqaama bii, fekk Yàlla aar na sa xol ba seytaane mënu cee dugg, lu mu dal rek loolu lu baax la, defal. Bàkkaar nag Mooy loo xam ne kii nee na la Maalik lii la ci wax, Shaafi nee na baax na, Abu Hanifa nee na baax na, mufti bu nekk ubbee la. Yonent nee na luñ la mën a wax ndem daa ko rek baaxut, bàyyil. Loo ciy déggee? Ñu ne déedéet, borom xam-xam zahir yi ba nga xam ne ni bëgg nañoo dawal yi, ñu ne déedéet, ñoom jàpp nañ Yàlla mënu may kenn dara. Ñu ne yonent def na la, daf laa bëgg wax ne la su la mufti la ubbee ne la mbir mi lii la te yow gërëmoo ko sa xol, bàyyil, bul def. Déedéet, ndax jaahil boo xam ne xamul dara kay, bu ko mufti ubbee li mufti bi wax rek la war a def. Waaye moom lu mu d'accord rek xolam dal ci rek, moom jaahil boobu loolay lu baax. Déedéet, jaahil moom la dafa war a topp rek mufti parce que moom xamul dara. Te yonent sax waxul laajal mufti, dafa laajal sa xol bi far. Mu ne ko ñi ñooy ubbee nag, mu ne luñ la mën a wax bu leen faale, ndax ñooñu seen xam-xam ñu ngi koy jëlee ci lu dee, yow sa xam-xam yaa ngi koy jëlee ci xadara Yàlla ba. Xadiis boobu nag du ñëpp ko moom, du ñëpp yegg foofu. Sama saar gii ci téere yi yem dañ la wax rek ne la Maalik lii la wax ak Shaafi lii la wax, ba pare pare nañ ci ñoom. Waaw, waaye kii nga xam ne dem na ba am furqaan, xammee na lu baax ak lu bon, xammee na dëgg ak caaxaan, su masala ñëwee laajut kenn, daf koy àtte directe. Moom la taalibe ba defoon. Ñaari taalibe yoo xam ne ay jàngkat lañ, jàngkat ñaareel dafay xaw a nekk intellectuel. Intellectuel nag léeg-léeg mu yóbbu nit ci dof, parce que dafay xiyaas xadara Yàlla bi ci àddunaam bi. Su boobaa intellectuel la ci côté àddunaam gaa, waaye dof la ci xadara ba de. Bu ko defee ñoom ñaar ñu ànd dem ci sëriñ bi. Kenn ki nag moom jàng na la waa ji jàng wala mu raw ko, waaye Yàlla may na ko teggin, mu xam nu muy àndoog sëriñ, xam ne Yàlla am na jaam ñu tànn. Bañ demee ba ci sëriñ bi, keneen ka laaj sëriñ bi ne ko moom gëmu sëriñ bi, ku bàyyi saar lu mu si jot, dama bëgg nag nga tontu ma li nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Mu ne ko ma tontu la li Yàlla gërëm wala? Mu ne ko waaw, li Yàlla gërëm. Sëriñ bi jàngu dara moom, sëriñ bi jàngu dara, jàngu dara, jàngu dara, waaye xam na dara. Sëriñ bi ne ko ku bàyyi saar du sujjóot dara, te bu sujjóotee qabla salaam julli gi yàqu na. Ah, sëriñ bi wax na musiba kat. Bu ko defee ñu génn, waa ji ne ko yow ndeke sa sëriñ bi xamul dara, xool li muy wax. Mu ne ko bàyyi saar du sujjóot, bu sujjóotee qabla salaam, boo demee ci téere sàngam, téere sàngam, téere sàngam, tari téere yi, xam nga ñoom dañuy mokkal téere yi. Mooy sama saar gi rek, saar gi rek. Dégg nga? Keneen ki ne ko sama sëriñ waxul la ne dama lay wax li nekk ci téere yi, li Yàlla gërëm, loolu la la tontu. Tontu na la li Yàlla gërëm. Ñaareel ba mooy lii la sëriñ bi wax, moom mooy mazhabu Shafi, parce que imam Shafi def ne saar luñ sopp la, luñ sopp kay kenn du ko suyootal, ku ko suyootal xam ne salaam julli gi yàqu na. Mu ne ko te nettali nañ jëlee ci Maalik mu wax loolu ne saar luñ sopp la. Bu dee daa nga mu war sama sëriñ, waa ji daal di noppi. Ndax sëriñ boobu furqaan gii la ko Yàlla defal, kooku jëlewul ay xam-xamam ci liir de. Moo tax mu ne waa ji sifatu bi le melo nag ma la wax, laa yaarifuhaa du ko xam dëgg-dëgg, illa al akaabiru lu mooy mag ñi min ahli laay ci ñooñ Yàlla taala kawe na. Melo wii ma la wax ñu mag ci Yàlla rek ñoo ko am. Moo tax ku xamoon bànneex bi nekk ci jege Yàlla, saa su nekk dana ko gën a jegeñ lu. Ku xamoon bànneex bi nekk ci jege Yàlla, ma ne saa su nekk dana ko gën a jegeñ lu, ndax da lay noppal mutlaqan ci côté yëpp. Moom jege Yàlla. Waaye ku la gën a mën a dékku coonaay xadara bi moo la gën a jege xadara bi, ndax ki la gën a jege Yàlla rek moo la ëpp nattu, kon foo nga muñ.
Wa hada lii min al furqaani, mu ngi bokk ci furqaan alladi bi nga xam ne jaaloo def na ko Allah Yàlla taala kaw na fil qalbi ci xol yi abdi ñeel jaam yi. Lii ma doon leeral, lii sëriñ bi doon leeral léegi mooy furqaan gi Yàlla def ci xolu jaam bi. Wa qad yasmau, léeg-léeg mu dégg xitaaban ak wax xalboo xolam bi feene ci jëf ji wa tarki wala mu bàyyi, aw bil zajri wala mu jaajaanu ci moom, aw bil xasi wala mu ñaaxaale ci moom. Léegi-léegi ci xolam rek lay xool, xam ne Yàlla naan ko defal nangam. Léegi-léegi xolam lay xool, xam ne Yàlla naan ko bàyyil nangam. Léegi-léegi xolam lay xool, xam ne Yàlla nga koy jaaji naan ko moytul. Léegi-léegi xolam lay xool, xam ne Yàlla nga koy ñaax ci dara. Wal kullu hada lii lépp min qabilil furqaan, mu ngi bokk ci bunta furqaan. Fa hada lii maanaa qawli, mooy maanaa wax Yàlla jum naan in tattaqu, nem ragal ngeen Allah Yàlla, yajal dana def lakum ñeel leen furqaanan, leer gu mu tax ngeen mën a taqal diggante dëgg ak caaxaan. In uridu illa al-islam mastata'tu wa tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.